Assalaamu aleykum. Ñu ngi nuyu daairatul muntadibin li taalimi ulumi diin.
قسانا من سما فضلا أتينا من.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Di ndégalu sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, sëriñ Maodo Sy Dabakh ak sëriñ Babacar Sy Abdou ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick gépp, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, xalifa sëriñ Mansour borom daara ji, mooy njëgal bépp jullit, bépp taalibe ak wëllëre yi ziyaare daara ji bi ñuy amal dimanche 15 mai 2022 ci Tivaouane. Ziyaare bi nag, daayira Mutadibiina mooy ñi sëriñ Mansour yar, jàngal leen, ñoo koy amal at mu jot. Ñuy ñaan képp koo xam ne wëllëre nga, xarit nga, toppe nga, nga ñëw fekke ziyaara boobu ñuy amal jëme ko ci seen doomu sëriñ, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu sëriñ Mansour borom daara ji. Programme bi nag nii lay tëddee: bu nu xëyee suba, dinañ wàcce kaamil, ñaanal réew mi, ñaanal sëriñ Mansour borom daara yi ak njaboot gépp. Bu demee ba tisbaar, dinañ waxtaane dund ak njàngale sëriñ Mansour borom daara ji. Tàkkusaan jotee, ñu dem ci cérémonie officielle ba, déglu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu sëriñ Mansour borom daara ji, mu feggoog njabootu maam Cheikh Seydi Malick gépp ak ki nga xam ne moom la xalif général des Tidiane yabal mu ñëw fekke jataay. Kon mbokki jullit yi, bis baa ngi noonu, dimanche lay doon 15 mai 2022 ca Tivaouane. Daayira Mutadibiina mi ngi woo bépp daayira, bépp fédération, bépp taalibe, bépp wëlëre, bépp soppe, nga ñëw ànd ak ñoom ci bis boobu, ñaanal ci réew mi, ñaanal ci seen sëriñ, waaye ñaanal ci njabootu maam Cheikh Hadji Malick gépp. Bis baa ngi noonu, bu ko kenn wute, dimanche lay doon 15 mai 2022 ca Tivaouane. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ziyaara daara ji, ni ngeen ko bëgg yëpp, Yàlla leen ko Yàlla defale noonu. Matal ngeen wëlëre, waaye jàngal ay nit ñu gën laa bëgg say doom, gën laa bëgg sa njaboot, loolu seen jagle la. Yal na Yàlla fay leen.
قسانا من سما فضلا.